Mbokku internet yi Iba Kane TV, tey nag dama leen andil gan bu rëy, muy sama xarit, muy sama frère.
Waaw.
Xale boo xam ne bu am yar.
Ndeysaan.
Xale boo xam ne du sigi ni sax xol la.
Dëgg la de.
Ñu gën koo xamee si Abou CFA. Man nag Abu euro laa koy wooy wala Abu dollar.
Dëgg la de.
Mais Abu, am contentement trop toogaat ak yow, waxtaan ak yow si wàllu làmb.
Dëgg la.
Sénégalais yi bëgg xam kan mooy Abou CFA.
Dëgg la.
Lan moo ko dugal si reportage làmb?
Dëgg la.
Ba tey munoo tudd làmb te tuddoo si Abou CFA. Abou CFA, nuyu naa la.
Dëgg la, ñu ngi lay delloo siyaar bu wér a wér. Ah, Iba Kane, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp koo xamante ne yaa ngi suivre Iba Kane. Di wax tamit nag ñi nga xamante ne tey mooy doomu aadama yi suivre fu ne ci àdduna bi. Nañu yokk di abonné, di aime, di j'aime tamit, di partage li nga xam mooy ci vidéo yi. Parce que tey lamb dañ ci def am solo yow. Parce que tey ñun dañoo nekkoon ay xale doon leen seetaan ci télé bi. Lamb nekkoon suñu amour, ñu bëggoon ko trop. Mais bu ñu leen musaan a gis, da ngeen doon suñu fierté. Parce que te naa bu lamb àggee fi tey rek, yéen seen jëmm yi am na ci solo lool lool lool. Parce que lamb naa la géej la, ku ne mën nga cee dugg di napp. Mais ci biir lamb maanaam ñun ñëpp ñoo gis ne dañoo soppante. Parce que ñun ñooy famille léegi. Parce que samedi ak dimanche ñu war a passé temps ak suñu famille duñ ko am. Parce que yëpp fi ñu koy passé, ñun ñëpp ci lamb lañ koy passé. Man tout le temps damay wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo sekk lamb, nañu fexe di rafetal suñu diggante yi. Parce que àdduna amul solo.
Amul solo.
Waaw, parce que yow nit ku baax nga, wax dëgg yàlla. Yow ku baax nga. Toujours dama lay ñaanal yàlla suñu borom may la fan wu gudd ak wér. Ak wér la tamit.
Amiin, amiin.
Waaw.
Mais yow ñëpp sant Njaay, ñii sant Kan, ñii sant, yow nga sant CFA.
Sant CFA.
Mais loolu nu mu demee noonu?
Waaye CFA bi benn slogan la boo xamante ne dafa yàgg, dafa ma yàgg a topp nag. Voilà, ci depuis ba may xale.
Waaw.
Abu CFA, Abu CFA lañ doon dégg. Ka ñu bari sax dañuy ñëw di ma laaj naa ma mais CFA bi du ko waral?
Du ko waral.
Waaw, am
waaye léegi lan moo waral CFA bi?
Waaw, CFA bi ci peut-être ci may nekk ci daara ji. Boobu ñun ñoo nekkoon Touba, boobu ay xale la ñu woon. Suñu papa dafa nekkoon xarit suñu Abdou Karim Mbacké. Waaw, bu musaan di ñëw rek day jaar ci daara ji jël ma, dama kañ dem siyaare ji tey suñu Abdou Karim. Léegi bu musaan ñëw suñu Abdou Karim ndeysaan, bu musaan ñëw di siyaare nii, man dama am kersa pour ñëw siyaare sëñ bi su ma, parce que kersa gi ma am boobu dama ah ma ñëw nuyu sëñ bi rek dégg ko loxo ñaanal ma te amul lu ma teg si loxo man de loolu de maanaam loolu damay xaw am kersa boobu. Léegi su ma musaan ñëw, góor gi day yëkkati 100 francs wala juróom ne ma am, léegi boo demee nga nuyoo lii sëñ bi. Léegi ndeysaan su ma musaan ñëw jox sëñ bi juróom rek, sëñ bi après lu ciy bég ndeysaan. Bu ma jëlee teg ma ci wetam mu ne ma noo tudd? Ma ko man Abou laa tudd. Ma waaye Abou CFA waaye. Fa la tur bi déclenché nag. Mu topp ma nag loolu tur woowu. Parce que ba jamono ji may bëre sax tur woowu laa doon wuyoo ci làmb lu baree baree bëri. Abou CFA bi.
Abou CFA, kon yow bëre nga?
Waaw, bëri naa, bëri naa.
Ban écurie nga nekkoon?
Bëri naa, nekkoon naa écurie bu laal.
Bu laal.
Waaw, bu caaro yi.
Bu laal bu caaro yi.
Waaw, nekkoon naa écurie bu laal.
Waaw.
Ma bëree nag, wax dëgg yàlla am bëri naa ay drapeau trop. Waaw, li ma def ci làmb ak lutte simple bi.
Waaw.
Bari na trop, def naa, jël naa ci ay drapeau yu baree baree bare.
Lutte avec frappe bi duggoon nga si?
Non, ñëwuma woon parce que après dañoo dem ba ci biir.
Waaw.
Boobu après sama papa bëggul ma bëree.
Bëggul nga bëre.
Waaw, parce que sama papa boo xoolee xam nga ñoom seen ñun suñu côté ñoom ay sëriñ lañu, ay kilifa lañu.
Waaw.
Ñoom ay daa suñu kër, parce que boo xoolee daara la.
Waaw.
Léegi toujours dinaa ma non sëriñ du bëree parce que ëllëg soo fi jógee yaa ma war a wutu ci daara ji.
Dëgg la.
Wala yaa ma war a wutu ci jàkka ji. Léegi loolu moo waraloon su ma obligé doon bëre ji, damay nëbb dem bëre ji.
Dëgg la.
Mais amoon na nag ay combat yoo xamante ne tey comme ab gox ak gox.
Waaw.
Musaan am làmbu bu waa koñ bi ñëwoon ne non dañoo bëgg tey amu bëre. Dañ doon naxanteeg paa bi, mu ne ma léegi boo bëree tey rek dootoo bërewaat.
Dëgg la.
Parce que boobu làmb affaire gox la woon, du xaalis amul lañ ci nekkee woon.
Dëgg la.
Tey dañuy jóge suñu koñ dem beneen koñ. Boo xoolee bëri naa terrain jàmm, terrain bën bën. Ah, école sa tra fii man bëri na amul bayal bu ma mbapatoon fii nii.
Dëgg la.
Dem naa 72 heures mbay géey bëre fa. Bari na 72 heures yoo xamante ne ci làmb yoo xamante ne bëri naa ko.
Dëgg la.
Te doo mos a dégg mbër micro wala kii mun la daan naa amu. Waaw.
Mais xamee nga ñi nga daan te léegi ñuy bëri fii.
Bari na, bari na ci ay mbër yoo xam ne daan naa Bari na, bari na, bëri naa ak trompeur.
limal ñu si ñaar ñett. Trompeur men.
Waaw, bëri naa ak trompeur men.
Waaw.
Bëri naa ak ñoom ay ñoom lex.
Waaw.
Bëri naa ak ñoom ñaas ñaas, mais ñu ma bëri na bari na de.
Ñaas ñaas men.
Ñaas ñaas ñooñu ñoo bëri doo ñoom ñaas ñaas dañu xawoon mag tuuti parce que ñoom ñaas ñaas ñoom ñoo doon bëri luur, ñu ñuy bëri ay réew gàtt.
Waaw.
Waaw, man ak guy gi, guy gi mii.
Guy gi.
Te ñun ñëpp ñoo doon mbapatandoo parce que guy gi gabar sin ak terrain amoo sis bëri naa ci combat boobu noonu. Marley Mandela bëri naa ci combat yooyu. Boo xoolee ay combat mbapat yi bëree bëree bëri bëri naa ci. Cheikh Bendia bëri nañu bu ginnaaw raay.
Cheikh Bendia.
Waaw, ñoo ñëpp bëri, waaw, ñoo ñëpp bëri nañu, ñoo doon mbapatandoo. Di bërindoo, mais ñoom nag ñoo xawoon mag tuuti ci âge. Ci làmb. Parce que boobu dama doon topp làmb bu Waaw, yàlla may na ma wax dëgg yàlla, man ñi ma xam dëgg ci làmb ay ñoom idi boole laaj xamoon nañ samay jaloore tuuti ci làmb.
Te yow da nga doon daan rek. Waaw.
Waaw, ba sama nijaay Jules Balde sax ndeysaan loolu lay wax chaque jour. Naa maa ne yaa nekkoon mbër mi, lu tax bëreetoo?
Dëgg la.
Parce que soo mosaan ñëw sama maam boobu, sama maam mu ngi dund, yàlla ko yàlla yërëm, Faale Balde.
Su musaan ñëw, su ma musaan dem daara ja yelwaani ba ñibbisi. Su ma musaan ñëw sama maam, boo sama maam doon jënd ay soowu piir. Léegi danaa ma soowu piir bi tey duma la ko jox, balaa ma la jox soowu piir bi da ngay bëre diw ak diw ak diw, boo leen daane ñoom ñëpp nga soo ko jël pot soowu piir bi nga yóbbu ko.
Lan nga bokk ak famille Jules Baldé?
Waaw, ñoom samay nijaay lañu.
Say nijaay lañu.
Waaw, ñoom samay nijaay lañu. Ñoom samay nijaay lañu. Su ma musaan ñëw nag après damay dem bëre ji. Su ma bëree daan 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 ba pare, ñun xale yi foofu. Baaba yow day toog. Pare ma ne ko léegi daan naa ñëpp, jox ma soow mi. Mu soog maa jox soow mi.
Ndeysaan, kon yow daal mbër bu rate nga.
Waaw, mbër bu raté la. Mbër bu raté et puis tamit def naa armation karaté.
Ani karaté def
Waaye waaye def naa karaté. Parce que def naa karaté, représenté naa Sénégal fu bëree bëri. Waaye dem naa ay open Bawal, ay open Diourbel. Dem naa fu ne. Dem naa Algérie, Tunisie, Maroc. Fu ne fu ne fu ne dem naa fa représenté fi Sénégal.
Ceinture lan nga, noir nga?
Ceinture marron laa.
Marron la.
Waaw, def ma woon defoon naa sama deuxième séance pour première dan. Mais mu desewoon ma combat yi, mais après voilà, talatuma après kii bi parce que ak liggéey bi nii. Ak jàng bi jamono jooju noonu. Ci laa ñëwee gën a suivre tamit li nga xam ne sama jàng.
Dëgg la.
Waaw, ma
Ba lan nga doon jàng, ban branche?
Non, kii man arabe laa doon suivre.
Ah, arabe. Yaa ngi dem ba ban niveau?
Dem naa ba Arabie Saoudite jàng fa.
Dem nga ba Arabie Saoudite.
Waaw, di génn seen université yi. Ma daal di ñëw. Suivre communication tuuti. Yàlla boole ma koo xamante ne nag ndeysaan muy Elmo. Muy nit ku baax moom tamit, wax dëgg Yàlla. Après mu ñëw jàppale ma tamit, gën ma see jàppale. Parce que après man affaire audiovisuel daf ma yàgg a neex. Parce que audiovisuel daf ma yàgg a neex. Dama doon suivre ay yeneen technique. Di ko def. Fa Yàlla ñu xamante mu ne ma yow kon su ma jëlee ci côté liggéey, di nga ma mën a liggéeyal. Ma ne ko ok, ñu de ñu ñëw di liggéey, mu gën ma former tamit nag ci liggéey bi tamit. Xam nga après niveau bi gën a yokk tamit ci côté li nga xamante ne mooy ci côté liggéey.
Dëgg la.
Dernier moment laa ñëw ci làmb.
Waaw, dernier moment.
Waaw, après.
Mais tuuti bi ñu des Arabie Saoudite, ci arabe lan nga doon gën a jàng foofu? Ci ban branche nga nekkoon?
Waaw, branche bi ma nekkoon dama ñëwoon.
Médecine nga doon def wala philosophie wala lan?
Waaw, lu ëpp nag ñun kii lu ëpp lu ma doon def pratiquer ci côté philo laa gënoon a pratiquer.
Si lan?
Ci philo.
Ci philosophie.
Waaw, laa gën a pratiquer. Ak tamit ci quelque tuuti ci hadis. Ak parce que dama bëggoon nekk xaafis Quran.
Xaafis.
Waaw, laa bëggoon doon.
Xaafis mooy lan?
Mooy maanaam koo xamante ne day mokkal téere bi. Kaamil bi. Waaw, dama bëggoon nekk xaafis. Parce que dama dem fa sama papa ne man léegi xoolal sa niveau fu mu toll rek. Nga dem fa, mais dafa amoon ay concours Alxuraan yu ñu doon def. Ci concours yooyu noonu laa doon gagné. Ma génn ci. Après ci laa amee woon kii daal di dem. Ñu dem foofu nag université, mais yàgg ñu fa yenn yàgg yi.
Concours récitation Coran nga doon def.
Waaw.
Su ma la boobu la doon tariloo rek, qul huwallahu ahad, nga taril ma ko rek baat bu neex ma ñu dégg.
Waaw, mun nañ tari loola. Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Mais boo ko doon yëkkati mu gën a neex. Xam naa ne neexaloon nga baat bi de.
Waaw, xam nga rek boobu. Xam nga ndeysaan nit ki toujours Yàlla suñu borom li ngay jàpp ne loolu ngay doon doo doon loolu.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla day génn après feneen. Man lii après daf ma dab après ci waa ci daf ma dab. Waaw, daf ma dab parce que man boobu maa ngi xalaat est-ce que du ma nekk benn maître karaté ubbi salle nekk sensei. Xam nga man loolu laa doon gënoon a suivre. Après sama papa investir na sama armation ndeysaan. Lu ma mës a bëgg rek ci côté armation da doon def xaalisam. Ci lépp. Ah, léegi man loolu laa doon investir, ma ne ah, est-ce que du ma doon maître bu ubbi salle? Parce que dama mën a xeex Iba Kane ma gisee nii.
Eh, Yàlla boo xeex ak man.
Dama mën a boxe, dama mën a xeex. Léeg-léeg may tax seen làmb di liir xam mbër mi mën na xeex, mbër mi mënul xeex.
Dëgg la.
Parce que léeg-léeg mbër yi ko di taxaw sax. Ci position boo xam ne mbër mi day dem ak mbër bu dul dem.
Dëgg la.
Parce que mbër foo fekk mbër moo xamante ne tout le temps buy bëri ak mbër day wàcc kii ba ci lu bari. Du mbër muy dem.
Du mbër muy dem.
Waaw, du mbër muy dem. Foo fekk mbër muy bëre def juste franc coach, mbër mi samp tànk aj, xaw a aj tuuti tànk bi, mbëru mbotkat la. Parce que toujours moom buy dem tànk bi du def nii. Ni la koy tëralee nii tout le temps. Mbër moom toujours day saa bu ñëwee mën na la lal mbot la. Mais foo fekk mbër muy teg tànk bi jubal koccu tànk bi, mbër muy ñëw sa kaw la.
Modou Lo ak Boy Niang bi bëre keroog, bagaar bi kan moo gën a baax bagaar?
Ci côté bagarre.
Waaw.
Techniquement ci côté kii Boy Niang xeex bi mu xeex baax na.
Xeex bu mu xeex baax na.
Waaw, baax na.
Waaw.
Parce que Modou mu ngi bagarre. Mais bagarre bi mu bagarre xeexu golo la Modou di xeex.
Xeexu golo.
Waaw, xeexu golo.
Lan mooy xeexu golo?
Mooy maanaam caf caf cak day gaaw xeex bi.
Modou xeexu golo lay xeex.
Te pourtant li muy Waaw, li muy xeex kenn mënu koo génne ci boxe.
Kenn mënu ko génnee si boxe.
Kenn mënu ko génne ci boxe.
Xeexu golo boobu muy def.
Waaw, xeexu golo boobu kenn mënu ko génne ci boxe. Parce que xeex la boo xamante ne saa bu la coup Modou dalee da ngay perturbé. Parce que rek Modou bu ko dalee ci organe lay teg coup mooy mâchoire, Ci xel.
Waaw.
Fa lay dóor coup.
Cerveau bi.
Cerveau lay dóor coup.
Waaw.
Moo du nangoo sa dóor coup jë wala fii. R4. Coup R4 pour mbër kaaw ci yombut.
Dëgg la.
Pour nit kaaw ci coup R4. Ak technicien boo doon. Bu leen utatee si coup R4 pour mu kaaw dina R4 mën a toj toj teppee.
Waaw.
Mais du gaaw kaaw.
Léegi fan ngay kaawatee?
Kaawate dëgg-dëgg fii lay jël cerveau. Ak coup mâchoire.
Coup mâchoire.
Waaw, mâchoire, parce que mâchoire dafa adapté ak nopp bi.
Ak nopp bi.
Waaw, saa bu dalee fii day riir.
Laa ilaha illallah. Abu yaa may jommal de.
Waaw, nopp bi day riir.
Nopp bi day riir.
Waaw, nopp bi day riir. Xanaa ci biir xeex bi.
Waaw.
Coup perdu am mu dal la fii si loos. Te fii wóoru.
Waaw.
Bu tombee sit bi jub, mën nañu ko dóor mun nga dee.
Mun na dee.
Waaw, mun na dee.
Kon fii làmb ji mbër mun nañ fi dóor mbër ba mu dee.
Mais mun na fi dóor mbër mu dee parce que risque am na ci. Parce que coup mu ngi jógee si bu fekkee xam nga tey njool moo ëpp force frappe ndaama.
Njool moo ëpp force frappe ndaama.
Waaw. Ndaama saa buy dóor njool day jug. Njool saa buy dóor day daaju dóor. Coup, waaw, coup bu gën a coup bu fermé woon.
Waaw.
Nga suuf tànk daaju. Coup boobu moo gën a normal coup boo xam ne su may dóor damay jóg.
Kon Modou Lo lu muy xeex xeexu golo boobu mun na fi dóor mbër mu dee.
Mais mun na dóor mbër rey ko fii ci làmb parce que boo ñaa jël am na coup bu mu jël ci mâchoire yi.
Waaw.
Coup bi dalu en 100% ci mâchoire bi, mais dafa cof fii. Ci côté sikkim bi.
Dëgg la.
Coup boobu moo yàq combat Boy Niang. Ba mu ko jëlee ci saa si, maanaam cër yi dafa dee.
Cër yi dafa dee.
Dafa dee, jël rek la gis ba muy jël Modou.
Waaw.
Boy Niang du tànk, du mbër muy jël tànk.
Déedéet.
Boy Niang sax mu sax def càppet tànk day doon lu mu seen gi daw xalab la. Tourné ak yow.
Dëgg la.
Mais ba mu ñëwee ba tànk bi boobu pare na ci.
Fekk pare na si.
Waaw, ba jëm Modou ba muy génn Modou, Boy Niang di ko yóbbu. Boobu dara néew fa.
Ama Baldé jël na coup Modou Lo boobu, ban genre coup la?
Coup bi mu jël, coup ba moo yàq combat Ama.
Moo yàq combat Ama.
Waaw, moo yàq combat Ama.
Ban genre coup la jël?
Coup bi mu jël, coup kii la jël, tympan.
Coup tympan la jël.
Waaw, coup bi dafa dal ci tympan yi.
Modou Lo bu muy dóor Boy Niang, coup bi fan la dal?
Fii la dal ci Ci mâchoire bi nii.
mâchoire. Kële jël coup tympan.
Coup tympan.
Bu gën a garaaw.
Coup tympan bee gën a garaaw.
Laa ilaha
Waaw, coup tympan bi moo gën a garaaw. Parce que coup tympan bi.
Waaw.
Ama bu fekkoon dafa jël coup direct.
Waaw.
Mën na koo faxas ñëw. Mais ba mu jëlee coup dafa reculer.
Waaw.
Parce que xaaru ko woon ci Modou.
Xaaru ko woon ci Modou.
Waaw, parce que peut-être Modou indi ko.
Coup tympan ak coup mâchoire, ban moo gën a saf?
Coup tympan moo gën a saf.
Moo gën a saf.
Waaw.
Moo tax Ama Baldé dellu.
Waaw.
Def retrait de corps.
Parce que nopp moo ëpp sidit.
Nopp bi am sidit.
Waaw, moo ëpp sidit.
C'est mais léegi làmb ji ku ci dàq bagaar, xool nga mbër yëpp.
Lamb ji ku ci dàq bagaar.
Waaw.
Ci côté lamb.
Waaw.
Su may joxee Gris Bordeaux laay jox numéro 1.
Numéro 1.
Waaw.
Moo dàq bagaar si làmb ji.
Moo dàq xeex ci lamb ji.
Kon Ama Baldé lan la war a mën a éviter si Gris Bordeaux?
Na moytu ku Gris Bordeaux. Xam nga Gris Bordeaux mën na mu dàq xeex ci lamb ji.
Waaw.
Du mbër muy dóor di la songu si. Saa bu ne la pas di def recul esquive nga ñëw mu dolliwaat.
Kon am te Ama Baldé est-ce que am na garde?
Wa Ama nag ci côté garde bi dafa xaw a faible.
Waaw.
Parce que Ama mooy mbër moo xamante ne lijjantiwul li ngay li mu indi la lijjanti.
Lan lay def?
Moom li mu indi rek lay lijjanti.
Li mu indi rek lay lijjanti.
Waaw, moom lijjantiwul mbër mi li mu indi.
Te ku mun na ñëw à tout moment.
Waaw, mais ku mun na ñëw à tout moment.
Loolu mooy problème bi.
Mooy te problème bi. Tapha Tine mun na xeex.
Waaw.
Mais xam nga ban xeex la mën?
Waaw.
Xeexul lii la mën. Waaw, Tapha Tine bu saa bu amee giite ngaas.
Waaw, defal.
Un deux. Day am problème. Da ko def contre Eumeu Sène, fël garde bi daal koy dóor mu bàyyi. Tapha Tine saa buy xeex day daw kor la, pompe la.
Pompe la.
Waaw, saa bu amee mbër muy lancé direct, mun na am problème.
Nga ne premier bi Gris Bordeaux, deuxième bi kan la?
Premier bi Gris Bordeaux, deuxième bi. Ci xale yi ma gis deuxième bi, xale bi bagar bagar bu saf.
Waaw.
Am na ci benn boy boo xam ne maa ngi gis muy xeex xeex bu normal. Muy kii, damay fàtte tur bi nag, waaye turu boy bi, waaye kon dama taxaw xool ko mu bëre mu jam ay kuy yu rafet.
Rafet.
Waaw, ma ne waaye damay fàtte turu xale bi.
Dina ñëw ñu dem.
Waaw. Kooku gis naa daal xale bu mën a xeex ci làmb.
Mu mën a xeex.
Waaw.
Ténor yi daal Gris Bordeaux si dàq xeex.
Non, ténor yi moom. Gris Bordeaux moo ci dàq xeex.
Balla Gaye mën na xeex.
Balla Gaye mën na xeex, day fipp.
Day Day fipp.
Fippu. Waaw, xeex bi baaxul.
Xeex Balla Gaye baaxul.
Déedéet.
Lu tax baaxul?
Mun autrement mun na tase ak crochet droite.
Mun na Mun na tase ak crochet droite.
tase ak crochet droite. Waaw.
Am na combat boo xam ne daje na fee crochet droite.
Mooy problème ba.
C'est
Parce que ñoom saa bu ñuy xàcc, dañuy tas garde bi.
Waaw.
Loolu Modou nag la arrangé. Xam nga tax Modou loolu arrangé Modou?
Waaw.
Modou saa bu nee nii nii lay def.
Modou day génnee droite.
Waaw.
Joxe la gauche.
Voilà, boo gisee Balla Gaye di daan Modou.
Waaw.
Balla Gaye da koy dàq ak droite bi.
Waaw.
Mu doon ñu si gauche Modou, gauche Balla Gaye, Balla Gaye oos ko. Te Balla Gaye saa buy bëre moom da koy pompé, Balla Gaye loxo yi dafa diis.
Dafa diis.
Waaw, mun na bañ a mun a xeex.
Waaw.
Mais saa bu la dóoree mu def effet.
Mu def effet.
Mu def effet.
Léegi Modou Lo fan la jëm? Grâce ak le roi des arènes. Léegi fan la jëm?
Waaw, Modou moom mën naa ne egsi na, sës na.
Sës na.
Waaw, sës na, xanaa mu may quelques boy chance. Mais nag am naa lu ma njort.
Mooy lan?
Gëm naa Modou Lo Siteu ñooy bëre fa comme mooy taxaw fan yii.
Modou Lo kan?
Siteu.
Waay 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 waay, Abou Sefa moo jommal nag Abou.
Waaw, wax naa secret bu kenn xamul, mais man dama ne. Iba Kane.
Am nga njort.
Am naa njort bi. Am naa lu ma ko for ci ay wéewu boy tuuti rek. Waaw, fii ak ay 2 jours.
Fii ak 2 jours.
Ragal naa dinañ annoncé combat boobu ne su ma ci li ma yaakaar xanaa.
Boo daanuwulee daal.
Waaw, ci li ma yaakaar. Modou Siteu daal mooy man gëm naa mooy taxaw.
Modou Siteu.
Waaw, parce que Modou dafa yéene xale yi, dafa bëgg xale yi am xaalis.
Dafa yéene xale am.
Waaw, dafa yéene xale yi, ndax combat bi gëm naa buy taxaw jàmbaar la koy tëgg.
Jàmbaar koy tëgg.
Waaw, gëm naa.
Te sore nañ si.
Waaw, gëm naa jàmbaar la koy tëgg. Gëm naa jàmbaar la koy tëgg.
Léegi Reug Reug ñuy wax combat am nag, Reug Reug moom, Reug Reug Franc, ñii ne Reug Reug Franc, ñii ne Reug Reug Tapha Tine, ñii ne Reug Reug Lac de Guiers 2. Reug Reug fan la jëm pour yow? Ak Abou Sefa.
Waaw.
Abou Sefa ma la doon wax Reug Reug, Reug Reug tànn Bombardier, coow li bari, fan la Reug Reug jëm?
Waaw, Reug Reug.
Ñu ngi wax ko maam ak Tapha Tine, Lac de Guiers 2.
Man Reug Reug Lac de Guiers moo tax.
Lac de Guiers moo tax, lu tax?
Waaw, mooy combat bu gën a neex. Parce que Reug Reug nag egsi na. Ku ko si jël da nga ko ragal.
Dëgg la.
Waaw, booy ku ko si jëlu. Ponkal yi si kaw. Ku jël Reug Reug, da nga ko war a ragal. Wala ngay xool am leneen leen looy xool.
Dëgg la.
Xale la. Prouvé na ci làmb. Day li làmb soxla yëpp mu ngi ci Reug Reug.
Dëgg la.
Ëpp ñu ko mbooloo. Ëpp ñu ko xaalis. Ah, gënuñu ko pare, gënuñu ko nekk professionnel.
Dëgg la.
Kon boog ñoom nañ ko jël ñu bëre ak moom. Reug Reug man pour man pour l'instant lépp dañ ko mën a jël. Def ci moom dara. Bu dépassé fii mbër bu Reug Reug bu jëloon roi bi téye ko. Mbër dootu ko daanati.
Dootu ko daanati.
Waaw, mbër dootu ko daanati parce que mbër la moom dafa am ay qualité.
Ay qualité.
Waaw, man Reug dafa am lu may xool ci moom. Mbër mu am qualité la te mbër mu respecté entraînement la. Mbër mu respecté, dafa teel a professionnel ci làmb.
Dëgg la.
Reug Reug amul 30 ans.
Amul 30, dëgg la.
Amul 30 ans. Waaye man rek jamono ji ma koy xam caaro ay babatu caaro yi. Boobu xale la te boobu man maa mag Reug Reug.
Yaa mag Reug Reug.
Man maa mag Reug Reug.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Amul 30 ans moo tax ma ne leen xale la. Te na ko làmb gëstu. Na booy bëri ak moom. Reug Reug Franc mën nañoo bëri mais ci à cause.
À cause lan la?
Day dépendre ci Modou Lo.
Day dépendre ci Modou Lo.
Waaw. Xam nga Modou Lo mën na indi, mën na def ak moom contrat. Contrat verbal ne ko Reug mun naa assurer benn affaire. Bis boo daanee Franc ma bëri yow. Amoon na ci làmb.
Yàgg naa am.
Yàgg naa am. Waaw, bis boo daanee sama tofoo. Ma bëri ak yow.
Ma bëre ak yow.
Ma bëri ak yow Iba Kane.
Te yow joxe nga en exclusivité que ne Modou Lo Siteu léegi mu taxaw.
Ah, man de joxe naa loolu.
À 80 %, 75.
Soreetuñu de, di nga dégg léegi mu taxaw de.
Léegi mu taxaw.
Léegi mu taxaw incha allah rabbi.
Mais yow combat boobu xaaroon nga ko?
Non, mosuma ko xalaat.
Est-ce que yow combat bu logique la?
Non, Modou Lo fi ne lu mu def rek logique na.
Lu mu def logique.
Waaw, logique na.
Est-ce que Siteu mérité na la ko Modou Lo?
Waaw, lamb business la.
Ah, lamb business.
Waaw, Siteu day business.
Day business.
Mu day business.
Mais Tapha Tine bi ñu doon wax moom Modou Lo nag.
Tapha Tine moom Balla Gaye défense ba dàq.
Dafa yow loolu nga gis.
Waaw, man loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Loolu laa gis.
Boy Niang 2 fu mu jëm?
Boy Niang 2 maa ngi dégg gars yi di ko dugal si Reug Reug. Waaw, man bu ma ko yoroon du ma ko dugal, wóorut.
Boo ko yoroon?
Du ma ko dugal si Reug Reug.
Luy danger la.
Waaw, na xaar tuuti.
Na xaar tuuti.
Waaw, na xaar.
Mais jërëjëf Abou Sefa.
Jërëjëf Iba Kane.
Xam naa da nga nekk si liggéey.
Waaw.
Mais nga may ma tuuti. Ma wax si yow. Xale bu baax a ngi nii. Xale bu joxe cër. Xale bu am diine. Xale bu am lislaam.
Ndeysaan.
Donc dem lay ñaanal rek.
Amiin waay.
Sa chaîne bi nga nekk.
Amiin waay.
Yàlla na nekk yi chaîne yi gën a raw fii si Sénégal.
Amiin, amiin, amiin waay, amiin waay.
Am contentement toog ñëw ak révélation yi nga wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Dëgg la.
Xam nga wax nga ne def nga karaté.
Dëgg la.
Wax nga bëri nga mbapat.
Dëgg la.
Wax nga fi dem nga Arabie Saoudite.
Dëgg la.
Wax nga fi bëggoon nga fi ubbi saal.
Dëgg la. Ndeysaan.
Wax nga fi leen lu bëree bëri loo xam ne tey xamuñu ko woon Iba Kane TV lii lay wër nag.
Waaw, billaahi. Ndeysaan.
Lii lay wut.
Dañoo am ay jaar-jaar yu bari ndeysaan.
Ndeysaan, dama bëgg ba nit bu am jaar-jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi.
Amiin, amiin waay.
Mais nag joxe na en exclusivité si Iba Kane TV.
Waaw.
Nee na am na nu njort, ragal na daal que Balla, Modou Lo ak Siteu mun na taxaw à tout moment.
À tout moment.
Par Jàmbaar Production.
Dëgg la.
Te moo ngi ñaan Boy Niang bu laal Reug Reug.
Waaw, bu mu laal Reug Reug.
Reug Reug la Lac de Guiers 2 la gën a sént.
Mooy combat ba.
Boy Niang, Abou Sefa nee na Bu laal Reug Reug.
Bu mu laal. Waaw, man maa ko tere.
Yaa ko tere. Jërëjëf Abou.
Jërëjëf.